Honorable.
Ñooñu fexe ba.
Ñu koy nuyu bu baax.
Ñooñu fexe ba daal di former benn bouclier autour de lui, fexe ba protéger ko. Kon tey jii Cheikh Bara Ndiaye dañ naan ma nga section de recherche. Muy loo xamante ne mësta am. Jour boobu noonu nag gouvernement bi doon def jëf jooju nga xamante ne c'est anticonstitutionnel. Loolu amul loi, nekkul ci constitution bi, kenn xamul fan la bokk. Député balaa nga koy jàpp da nga koy notifier. Boo ko notifier mu ñëw, su ko neexee sax mu bañ a ñëw, am na droit dugal immunité parlementaire am. Boo ko soxlaa nga yu dem ensemble la gars yi daa koy nag lever pour que nga doog a mën a am accès ci moom. Loolu mooy loi. Mais Sénégal war a maanaam Sénégal ak li mu pa kii yëpp traversé lépp, Sénégal waratul nekk nag ci dérive yi. Man keroog gis nga dama gars yi ma àndaloon, dama jékki-jékki ba ci yàgg ma ne billaahi wallaahi wa taalaahi, man tey am naa lu ma metti, am naa lu ma bett, ndax foogoon naa ne bi 2024 jeexee dootuñu dundati répression, dootuñu dundati nag lu ni mel. Foogoon naa ne man loolu jeex na, ndax keroog boo xoolee waa section de recherche, effort yi ñu doon def pour jàpp Cheikh Bara Ndiaye, moom muy dugg ci biir ñeenee di ko protéger, kii yooyu soo ko fekkee woon da ngay loolu jamonoy Macky Sall lañ ko doon gis. Fooguma woon ne dinañ campagnal Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci weeru koor, xëy suba fal ko dimanche 18 heures, résultat yi génn, ñu ñëw fii 2026 nekk nag di dundaat loolu. Man loolu ku ma ne woon dinañ ko dundaat du ma ko gëm.
Effectivement.
Jour boobu noonu nag Ousmane Sonko lan la wax? Dafa ne le PASTEF n'a été ni consulté, n'est-ce pas, ni averti. Maanaam gis nga Pastef bi ñuy fal seen premier ministre bu bees, kenn consulté wu ko, kenn yëgalu ko. Pastef bi ñuy waxtaan pour jéem a tabb seen gouvernement, Pastef consulté wuñ ko, laajuñ ko xalaatam, informé wuñ ko. Ousmane Sonko ne leen nag Pastef nag du ay benn benn ministre boo xam ne da nga leen di jël di leen laaj loo xalaat ak yooyu. Pastef parti la, parti boo xam dafa am un bureau exécutif, parti boo xam dafa am bureau politique national boo xamante ne boo soxlaa seen xalaat wala nga soxla jël seeni ndaw tabb leen ministre, da nga leen di woo nga da maanaam da ngay convoquer bureau bi, y compris le président du parti, ngeen toog ngeen mën a defar benn gouvernement boo xamante ne yow naka nga mën a defaree gouvernement te parti bi nga xamante ne mooy parti majoritaire ba noppi fal gouvernement bi nekk en place, yow nga ne doo ko consulter. Loolu nag dafa maanaam metti Ousmane Sonko, metti aussi patriotes yi, ba tax na ñoom nag ñu ne kon léegi seen gouvernement mi ngi noonu, soit dañuy consulter jaar fi ñu war a jaar en tant que parti majoritaire à la fois dans l'opposition et à la fois dans le maanaam nag ci biir gouvernement bi. Loolu nag mës am. Man phrase boobu bi ma déggee Ousmane Sonko wax ko, mu ne Pastef mooy parti bi nga xamante ne il est à la fois majoritaire ci biir gouvernement bi, mais majoritaire aussi dans l'opposition.
Loolu du neex.
Léegi nag waaw, léegi nag yow nga ne da ngay doxal dara ci réew mi te yow consulté woo ko. Moo tax nag ñoom it ñu daal di taxaw di leen seetaan, puisque taxaw nañ di leen seetaan. Al Aminu Lo it moom dama koy bañ a sànni xeer ndax sama mbokk daara la, waaye gars yi nee nañ jéemul dara, puusul paasul. Moom nee na Jomaay lay xaar. Jomaay moom tukki na, moo nga Gàmbi. Léegi nag xaar xëy na Jomaay bu nag est-ce que demul consulter ji Adama Barrow pour que mu xelal ko ci gouvernement bi mu bëgg a teg. Léegi nag bu ñëwee xëy na nag dinañ teg gouvernement.
Un visite de travail nga ne ay consulter Adama Barrow.
Loolu daal la wax, visite de travail la wax, waaye juñ nga ko sànq.
Wala da ngaa yaakaar dafa bëgg a camoufler voyage bi rek.
Man daal Jomaay daal xaw ma agenda am agenda man. Yàlla mi ñu tiim xam ne tey laay doog a xam ne Jomaay tukki.
En tout cas
moo lay woon ne ñun patriotes yi ñun dañ koy multiplier par ln de 1, li ñu naan ln de 1.
Loolu nga wax foofu noonu am na fu may yóbbuwaat ci ginnaaw. Parce que bi fi Macky Sall jógee, Macky Sall dafa am ay booyam ci ñi mu fi tegoon. Ki ci njëkk moom moo doonoon Embalo.
Embalo.
Embalo gis nga fi Macky Sall ñu mu doonee woon linku kii.
Effectivement.
Instant Embalo nekkatu fi. Adama Barrow fi des.
Ah, léegi daal dem na seeti ko.
Ñaar ñooñu lay xamee woon Macky Sall ne ay booyam lañ moom.
Jomaay moom wax naa ko keroog fii sama émission. Mi ngi mel ne nga nekk ak sa doom ci kër gi, mu jekki-jekki am jikko yoo xamante ne mi ngi koy indi te xamoo ko. Li ngay njëkk a xool mooy kan lay àndal, fréquentation. Jomaay a d'autres fréquentations. Jomaay ñan lay fréquenté? Ay Amadou Ba, ay Mimi Touré, ay Abdoul Mbaye, ay Antoine Félix Diome, ay Adama Barrow la dem fréquenté. Kon ñooñooy xaritam, ñooñooy mbokkam, ñooñu lay fréquenté, ñooñu lay dem di waxtaanal, ñooñu lay consulter, ñooñu lay kii. Daa wàcc àndam. Olof nag nee na ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa nag borom mu toog. Jomaay ndëgëm beddi nañu. Jomaay, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndëgëm moo fi mën na ñukk Pastef, ne fi ñukk son leader, à savoir Ousmane Sonko, ki nga xamante ne moo ko joxañ ñu fal ko ci 10 fan, ne fi ñukk waa Pastef dàq leen dem di ànd ak ñeneen. Jomaay moom kenn du ko miimal dara.
Man Diomaye daraam du ma bett.
Yow, gouvernement bi mel nan ngay xaar ci?
Man li ma doon xaar mooy gouvernement boo xamante ne ay genre réajustement rek lay am.
Waxuma li nga doon xaar de, li ngay xaar laa la wax.
Waaw, moom laay wax ne la bi ñuy doog a tas gouvernement bi ba fal Al Amin Lo, discours am bu njëkk mu ne projet PASTEF la ñuy continuer di doxal, à savoir suñu référentiel muy Sénégal 2050. Loolu moom moo ko wax. Te it loolu moom it su ko waxee ñu war koo gëm. Ndaxte bi Yàlla dogalee ñu falu, Ousmane Sonko dafa lëlu ak moom mii di Al Amin Lo fële ca Mbuur. Ay weer ñoom ñoo toog ak ay quelques cabinets internes, ñu fexe ba élaborer suñu référentiel, mooy suñu stratégie nationale de développement yii ñuy doxal. Xam nga, muy Sénégal horizon 2050. Kon Al Amin Lo ndëgëm moom moo mën a bokk ci loolu ba saf ci sàpp. La preuve mooy foofu bañ fa jugee rek, moom en 2025, ay côté avril 2025, dañ ko fal ministre ba noppi jox ko ne ko yow yaay superviser Sénégal 2050, yow yaa koy superviser. Ñu daal di koy attaché présidence. Kon moom mooy gardien wu Sénégal 2050. Te Sénégal 2050 est la continuité du projet. Parce que bi ñuy campagne, bi ñu nekkee parti politique di campagne, on avait le projet, n'est-ce pas? Mooy Sénégal pour un Sénégal juste, souverain et prospère à travers Pastef, qui est le don de soi pour la patrie. Loolu lañ doon campagne, théoriser ko, mooy suñu livre solution. Bi ñu gañee nag, dañoo war a am benn stratégie nationale de développement boo xamante ne dañ koy baser avec les réalités du pays ak li nga xam ne moom lañ fi fekk. Ñu daal di koy élaborer ici de manière interne. Mais kan lañ ci àndal? Moom Al Aminu Lo lañ ci àndal. Kon moom su faloo daan ne loolu la ñuy continuer, kon xel yëpp dafay dal. Kon xel yi daloon na. Bi mu faloo daan ne projet bi rek la ñuy continuer, ñun ñëpp nee nañ kon de ajustement rek ñooy am, jël kii yóbbu fee, jël kii yóbbu fee, génne fii, dugal fii, affaire yi jàllaat. Mais bi ñu déggee Ousmane Sonko ajjuma mu wax assemblée ne carrément Pastef, parti à la fois majoritaire dans l'opposition et dans le pouvoir, n'a été ni informé ni consulté. Si lañ ne kon ñoom kat dañoo jël seenub yoonu bopp. Pastef nag moom, yaakaar naa ku leen di woo si fulla ak fayda ak xam sa bopp, moom bu yeboo nga mi ngi mel ne ngay woo naar si guuxum soow. Moo tax bañ jëlee seen yoonu bopp.
Yow, ci gouvernement bi xaaroo ci ay Pastefien?
Man moom nee naa la Diomaye lépp lu mu defati du ma bett. En tout cas daal ñun ñu ngi toog suñu roq, jàpp suñu ñàmbur. Ndëgëm kenn informé wuñu kenn kenn maanaam.
Voilà, waxuma Jomaay, mënuñu lépp lu xew ñu jël ko yan ko Jomaay. Dama ne gouvernement bi yaa ngi ciy xaar ay Pastefien wala xaaroo ko ci?
Waaw, xam nga gouvernement dafa large. Gouvernement dafa large ndaxte su ministre yi jàllee, DG yaa ngi ñëw ak yeneen yeneen postes yi. Kon gouvernement bi moom mënta ñàkk bañ a ami patriote. Te man gëm naa ne sax patriote yi mën nañ see majoritaire aat. Xam nga, waaye nag ministre yii ñuy bëgg a fal Waaye ministre yii ñuy bëgg a fal moom, man moom mën naa am xaar ci ku ne, xaar ci ku ne, ndaxte li nga xam ne moo tax sax ñu yéex koo fal nii.
Gouvernement Pastef lay nekk rek. Xaar ci ku ne.
Maanaam xaar ci ku ne. Koo xam ne mën naa bokk fu ne. Waaw, man loolu laa gis. Xaar ci ku ne koo xamante ne moom it mën naa fu ne Ndaxte moom Diomaye moom loolu la gëm.
bokk opposition, bokk coalition.
Ay woote jàmm fii, gouvernement de transition, booloo kii et tout ça, moom yooyu la gëm. N'est-ce pas?
Waaw.
Léegi nañ ko bàyyi moom mu def loolu. En tout cas daal li ma bëgg a xam mooy, li ma bëgg a leeral mooy de 2024 jusqu'à 2026, Sénégal mi ngi nekkoon dans de très bonnes mains. On avait un gouvernement de 25 ministres qui était très solide. Ñëpp gis nañ liggéey bi Birame Souleye doon def. Ñëpp gis nañ liggéey bi Mabouba Diagne doon def. Ñëpp gis nañ liggéey bi yeneen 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 ministre. Mën naa toog fii di lim ñoo xamante ne li ba si xoola El Malick mii, diir bi mu nekkee transport rek, xoola lam fa def, mu jóge fa jox Yankooba, xoola lam fa liggéey. Ba si maanaam Déthié Fall mi nga xam ne bi ñu ko tabbee yàggul, xoolal li muy def infrastructure lépp ak leneen ak leneen. Mën naa toog fii di la limal ay ministre patriote yoo xamante ne seen liggéey fi mu toll nii, waxuma la ne mën ngaa am nag profil bu leen gën, waaye seenu liggéey moom ñëpp xam nañ ne doxal bi ñu ko doon doxal de 2024 à 2026, looloo tax Sénégal instant yi àdduna bi yëpp nekk crise. Te Sénégal wàññiwuñu ceeb, wàññiwuñ diwliñ, wàññiwuñ courant, dëkk bi di dox. Te boo xoolee barilu pétrole daanaka dafa doublé ci àdduna bi. Ay dëkk yu mel ne ay France, ay États-Unis, boo demee boo daan jëndee litre essence par exemple 1,55 euro, léegi maanaam mi ngi jar 4 euros jëm kaw. Maanaam nga xamante ne lépp dafa flambé. Te Sénégal ñun non seulement dañoo stabiliser, mais ba tey sax nag di wàññi. Loolu nag ab génie politique la boo xamante ne lan moo ñu ko may mooy am benn gouvernement bu solide. Mais nag kan moo nekkoon seen bopp bi? Ousmane Sonko.
Yow nag wàcce nga ka nekk ca bopp ba. Ba noppi tas gouvernement bi. Lu mënti am, yow tu assumes tes responsabilités. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye n'a qu'à assumer ses responsabilités. Bu mu maanaam daw xoolal xaar ay 8 jours ak yooyu yëpp ay yéexal jël la.
Da ngaa bëgg a wax ne ay yokkute mën naa am ci réew mi ci jamono.
Non, loolu kay annoncé nañ ko sax, loolu kay annoncé nañ ko sax.
Ku ko annoncé?
Ma dégg, gis naa ko ci benn site internet, ñu ne genre dans pas longtemps di nga gis ay prix yu bari di commencer yokk, parce que problème bi mooy maîtrise ba ca amoon. Xëy na mënatu cee am, ndax nag nit ñi kenn du leen tekki. Boo maanaam tasee gouvernement presque pendant 8 jours te tegoo taw beneen gouvernement bees, gis nga le système commerce, l'offre et la demande ak marché yi ni muy exploser, loolu il faut que nit ku ko mën a maîtriser, mën ko téye.
De même que dafa mel ni premier ministre bi tamit ñëw na ci loolu, yokkute yi nga xam ne réew yi ñu wër yëpp am na ko, te loolu Sénégal mënu ci échapper.
Du jéggi Sénégal, nee na moom ci li mu wax.
Waaw.
En tout cas Cheikh Diba.
Xaar nga Xaaroo ci moom mu jéem ko tenir comme ni ko Ousmane Sonko
Cheikh Diba. Non, man moom xaaruma ci moom mu def, waxuma la sax meilleur de, mais 10 fois meilleur que Ousmane Sonko, 10 fois moins que Ousmane Sonko sax mënu ko.
Déet waay.
Ousmane Sonko dab ko moo mënta nekk. Waaw, loolu moom bu yeboo ngeen préparé ko.
Gis nga le ko Ousmane Sonko tamit.
Gis nga le nouveau premier ministre bii.
Waaw.
Xel wi Ousmane Sonko doon daw, mënd ma sax du ko gis. Leader bu mel ne Ah mais nu muy, non mais da ko accompagner ci benn point kese la ko accompagner, muy lan ak nag chargé de superviser l'agenda de transformation Sénégal 2050 à travers les plans quinquennaux.
accompagné woon Ousmane Sonko. Avant ñu koy jox loolu, nekkul woon primature moom.
Moom. Non, avant ñu, ah loolu moom leeruma. Waaye daal li ma xam daal ne à partir de 2023 ci la commencé xëy na sax jege Pastef, ñu commencé di ko dégg ci yenn instances yi. Bi Ousmane Sonko faloo nag, xëy na jege na koom jegewu ko, waaye xam naa ne daal bi ñu waree defar référentiel bi, ñoom bokkoon na ci équipe bu Ousmane Sonko bi demoon Mbuur lëlu. Mais nag bu loolu jàllee, relation yi mu amoon ak Ousmane Sonko leeruma. Léegi nag bi loolu jàllee, en 2025, avril 2025 ci lañ ko doog a tabb nag ministre, mu door faa jóge 2026 bii nii doog a nekk premier ministre. Mais lenn moom na leer. Ousmane Sonko daw nii. Xëlëm maanaam riir wa nekk ca ginnaaw, poussière ma rek du ko sax jege. Parce que premier ministre bu mel ne Ousmane Sonko, doyen mi ngi koy leeral léegi, en termes de discours, en termes de parcours, en termes de réalisation. Yéen gis, est-ce que nit ñi ñi ngi rendre compte tout ce que Ousmane Sonko a réalisé de 2024 à 2026? Nekkuñ fi pour def bilan am, mais tey bu ñu ci doon jël benn par benn rek, 2024 ba 2026 à la tête de la primature, tout ce que Ousmane Sonko a fait, waxuma la dara, mais contrat yi mu négocier. Mais man bi ma ci gën a neex mooy le moom mooy maanaam bon le bilan immatériel, mooy xoolal ni Ousmane Sonko yéegalee niveau primature. Primature dafa commencé woon am niveau, ñu am un premier ministre hyper fort qui prend ses responsabilités. Loolu xam nga kañ lañ ko doon gis? Jamonoy Mamadou Dia. Jamonoy Mamadou Dia lañ ko doon gis. Ndax bépp premier ministre boo xamante ne doon nga fi ñoddi loolu, lan ngay gis mooy da ngay am rupture ak sa président respectif. Moo tax.
Doudou Ndoye waxoon na ne moom Abdoulaye Wade proposé woon na ko premier ministre, mais bëggul doon premier ministre boo xam ne daal figurant ngay nekk rek.
Ah, figurant.
Yow dañ naan la defal comme li Al Amin Lo nangu tey.
Ah, Al Amin Lo
loolu moo fi daan xew te moom bëggutoon a nekk.
Mooy li may wax, gis nga Al Amin Lo moom dafa teel a nangu. Moom dafa teel a nangu ne man groupe bii laa bokk. Mooy man maanaam man je serai parmi les ministres de soumission. Premier ministre boo xamante ne comme ni nga ko waxee yow, tu es figurant. Buñ ne la defal nga def. Xam nga Diomaye su musaana taxaw ak Sonko, daanaka daawoo gis sax Diomaye.
Voilà, loolu jaaduwut nag.
Daanaka Bu Sonko taxawee, Diomaye taxaw.
Mais loolu jaaduwut tamit.
Yow nag doo gis sax Diomaye. Ndax lan? Charisme Sonko. Allure bi muy dégager ak li Sonko représenté tant international qu'international. Daawu ko sax gis. Xoolal Lions yi biñ leen di remettre drapeau bi ak Lions yi keroog bi ñu gañee ñibbisi, po bi ñu leen doon defal palais. Xoolal joie bi, xoolal nit ñi ni ñu doon saafonteeg Sonko, xoolal humeur bi amoon, nga comparé ko ak la dernière fois bi président taxawee moom kese, Al Amin Lo taxaw ci ginnaaw ndeysaan ak yaru bi. Xam nga Al Amin Lo nag dafa yaru, dafa yaru ba mu ëpp. Xam nga ak yaru bi ne nii ne tekk, xoolal salle bi ñëpp ne tekk, kenn mbalagul kenn, kenn sax. Xoolal maanaam comme si xoolal li ñu naan crispé, crispé. Maanaam mooy nga sedd ba gelé noonu nag di lox, crispé.
Maanaam loolu moo lay won ne maanaam moom daal yéeme ne daal Al Amine Lo daal saay comme li ñu wax rek, moom fi mu bokk féete na fa parmi les premiers ministres de soumission, moom na fa nekk.
Pourtant nag.
Voilà, les premiers ministres.
Damay ragal li dal Jomaay ci nit yi. Wala nit yi leen dal ci Jomaay dalaat leen ci Al Amin Lo.
Al Amin Lo.
Parce que xam nga yaa ngi naan dafa yaru nangam nangam. Mais man biñ ko falee, Yàlla xam na ne am na ku ko xam. Koo xam ne nee na ma kii maanaam moo gën a bëgg autorité sax Jomaay, maanaam kilifteef moo ko gën a bëgg Jomaay.
Ah, loolu de moom man de xaw ma ci lu bari. Loolu moom xam naa dañ koy laaj.
Li ci kanam daal mi.
Li ci kanam raw loolu daal dañ koy laaj.
Mais damay ragal li dal nit ñi ci Jomaay, daa yaru, daa yaru gi, daa yaru gi, dalaat leen ci waa ji.
Loolu daal dañ koy laaj mbokkam yi nekk BCEAO. Ndax xam naa ne presque carrière am yëpp fa la ko defee.
Déet, man kay ki ma ko wax moom.
Voilà, c'est un financier nag.
jege ñaaleem la Ca BCEAO googu sax.
Ndeysaan, am na y a des gens qui sous-tendent que il est économiste, mais c'est un financier. Am na différence bu bari entre la finance et l'économie. Tey jii finance mooy maanaam nga amoon benn projet. Comme tey jii nga bëggoon installer benn dara, nga xool yan stratégie ngay def pour financer ce projet. Loolu mooy la finance, mooy ce qu'on appelle les finances publiques. Par contre économie nag mooy xaalis bi tege na ba pare, mais nan lañ koy dépenser ak nan la ñuy fexe ba muy duggaat ci réew mi.
Jërëjëf.
Yaa ngi naan give and get.
Jërëjëf.
Et si c'est la France qui nous a choisi un premier ministre, tey jii nii xam nga, man damay toog ma def ay analyse.
Géopolitique, waaw.
Moment bi ñu amee un président boo xam ni dafa bëgg a nekk un président indépendant, autonome, dafa am un.